Asalaamaaleykum gars yi, ngeen baal ma quoi, vidéo tey bi boo leen ma gisee nuyuwuma leen, bu mu leen jaaxal quoi, parce que tey sama xol dafa xaw a xoromu daal. Gars yi, seetaan leen vidéo bi ñu dem te ñëwaat, seetaan leen ko.
Loolu moom, xam nga Diomaye ak Sonko ñu ngi ci di nangu ak suspendre, waaye ñoom sax seen kër yi ñu am jënduñ ko, dañ leen koo jox.
Eh waay, day duuli yow, da ngay duuli.
Mi ngi noonu.
Waaw, donc.
Loolu nag.
Sénégal mi ngi noonu quoi.
Waaw.
Ñoom lii ñuy nekk di jaabantee ko nangoo ko lifin.
Ah oui.
Ñoom seen kër yi ñu dëkk ak seen njaboot.
Jënduñu ko.
Jënduñu ko.
Jënduñu ko.
Dañ leen koo sédd.
Kon rek Ci ñoom la war a jiitu.
dañoo séddoo.
Li nga wax Babacar, li nga wax.
Xam nga wolof nee na xale bu ree bu reewee ñu nett li ko ñongal baayam. Wolof dafa ni gune bu reewee dañuy nett li ñongal baayam.
Gars yi, ki ngeen gis ni muy wax moom mooy Babacar Fall xawma la ak keneen ki. Ñoom daal wax dëgg Yàlla dafa mel ni daal ñoom daal wax dëgg Yàlla daal seen xol yii li ci nekk war nañ ma ko wax quoi. Ah si am na yoo xam rafetul de, mag du kii de, mag du nar de. Maanaam ñoom nee nañu président Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye seen kër yi nga xam ne moom la ñu am moomuñu ko, dañ leen ko jox. Ah mais war nga ñoo wax kan moo leen ko jox de. Waaw, ñu xool nag, parce que tamit fan yi yëpp rapport yaa ngi génn te gisuma benn yoon rapport yi épinglé waale leen. Dama xamul nag léegi kan moo leen ko jox. Yow bu fekkee yow yaa yore rapport yooyu nga génne ko. Xam ngeen vraiment suñu politique bi léegi, suñu opposant yi laa bëgg a wax, vraiment ay opposant ñàkk xorom la ñu am daal. Ñun daal waxoon waroon nañoo am benn opposant bu xaw a taxaw nii, xaw a dëgër sax, ñu mën a jàkkaarloo ñoom. Mais ay opposant yoo xam ne di dajale ay nar, di sos, di meew, di Orange Money. Maa ngi publicité sax man, ngeen ma fay ci wax boobu ma wax lii dafa ñaaw quoi. Ay Ousmane Sonko, président Bassirou Diomaye Faye, te li ma gën a métti yéen da ngeen ñuy manqué de respect di tudd Bassirou Diomaye Faye saa ngeen boole ci président, respecté leen ñu. Voilà, ay 72 heures ngeen bëgg nag moo tax ngeen di def seen cokkaas yi. Mais en tout cas li ngeen wax nii moom du dëgg moom. Waaw, dafa am benn ba sama benn xarit boo xamante ne nii su fekkee da nga ko daan wax lu dul dëgg, bu la rusee danaan ah li nga wax de moom xajul ci xel moom, mais bu la rusul danaa la da ngay fen. Mais ñii moom wax dëgg Yàlla su ma leen rusul woon dama naan leen da ngeen di fen, mais comme dama leen rus moom dama naan leen li ngeen wax xajul ci xel. Mais nag su ma leen rusul woon dëgg-dëgg dama naan leen da ngeen di fen, mais heureusement dama leen rus. Comme nag rus naa leen, ngeen xoolaat seen bopp. Waaw, parce que nag li ngeen di manipuler nii, seen manipulation yi saful dara. Ngeen wut lu xaw a dëgër loo xam ne boo leen ne ko bëcc ci table ji sax mu xaw a def effet tuuti. Mais kàcc yi, sos yi, nar yi, naan ay président Bassirou Diomaye Faye, Ousmane Sonko seen kër yi dañ leen ko jox. Ku leen ko jox doo wax ki leen ko jox. Nekk leen ay nit.
Kaaw Bamba Fall gis ngeen ko, Médina am 29 quartiers, mu yokk ko ba 108 quartiers pour rek. Xam nga délégué de quartier bu nekk da koy fay 600 000.
600 000 francs par mois.
Non, par an.
Par an, autant.
50 000 par mois multiplié par 12 mooy 600 000.
Par an, waaw.
Xam nga budget bi année ba année la. Yow da ngay prévoir délégué de quartier bu nekk 600 000. 29 moo fa am. Mu leen di fay 600 000. Mu jékki-jékki yokk ko ni léegi de ne au lieu de 29 léegi 54 lañu. Donc mu yokk délégué de quartier à 54 année bi ci tegu. Kenn waxul dara. Beneen année bi ci tegu mu yokk ko 108. 108 quartiers yu waaw. Donc ça veut dire que Médina.
Maanaam ay quartiers fictifs.
am na Am na ay lu ëpp 80 quartiers yu bees.
Xanaa kon chaque 6 mètres am na benn chef de quartier.
Ah, doy na waar de. Xam nga loolu c'est même pas intelligent. Te biñ ko laajee ndax quartier yi dafa yokk Médina, dafa ni quartier yi yokkuwul.
Kon
Léegi naka lay justifier? Et puis ay dagg ay 600 000, 600 000, xam nga loolu boo ko dajalee ay 35 millions la quoi. 35 millions, nit gor mën na ko liggéey nag. Un maire.
Mais Clédor, mu mel ni Rëcc ci emploi fictif moo gën a yomb sax rëcc ci ay quartier fictif.
Mais xeebuñu dara. De waaw.
Voilà.
Quartier fictif moom. Loolu
Parce que lu ñu tabaxul la en fait.
Ñàkk muus la quoi.
Xam nga mën quartier bu nekk benn délégué rek lay am.
D'accord.
Munu am plusieurs délégués, benn délégué lay am. Léegi yow nga jékki-jékki jële ko 29 yokk 59, kenn waxul dara. Nga jékki-jékki jële ko 54, jële ko 54.
Yóbbu 59.
Yóbbu 108. 108 mooy 54 fois 2 di.
Ah, dafa doublé en fait.
Daf ko doublé.
D'accord.
Alors qu'en réalité c'est 29 quartiers et 29 délégués de quartier.
Loolu sax bëri na.
Léegi xaalis boobu lu mu koy doyee?
Matul dara de.
Mais ñii ñooy sàcc yi ndaw yi, mais sàcc yu mag yi mooy ñi jaay suñu moomeel, suñu actif, suñu 10 % yooyu bu ko kenn xeeb. Lu ñu war a am ba ajak jag la, te loolu je te jure lu ñu war a lijjanti la.
D'accord, mais aussi c'est
Ban année la? 1949 bu dee Sococim.
Non, ñoom ñu ngi ko jaay 2016 lañ ko jaay.
D'accord, mais.
Man nag Bamba Fall, wax dëgg Yàlla, Bamba Fall mooy maire boo xam ne respecté wul benn yoon gox bi nga xam ne fa la dëkk ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ko fal. Te man waa Médina lan la quoi, lan moo tax yéen mënoo leen a jug ngeen jàkkaarloo Bamba Fall, ngeen jëflante ak moom? Yéen a ko fa fal, yéen a ko fa teg. Te Bamba Fall man li may dégg ci ay scandale yu muy def biir Médina yëpp, ba waa Médina yéen ngi toog rek ne ceelu quoi. Man ne yéen mënoo leen jug ngeen defanteeg waa ji. Waaye Bamba Fall moomu leen de. Yow nag nga mën a jëlee ay xawma 80 et quelques chef de quartier nga dolliwaat ko si yow, foo koy xaj-xajal? Xanaa yow da ngay romb benn paa nii ci bopp koñ bi, nga fekk mu yor sija kurusam ak guróom di yéeg, nga ñëw ne ko def naa la chef de quartier. Nu mu demee noonu? En plus booy sàcc sax nga sàcc lu am valeur tuuti, lu xaw a am jom. Mais yow li ngay sàcc nii bariwul, mën nga koo liggéey quand même. Man dama comprendre ma wax dëgg Yàlla Bamba Fall non moo tax Clédor nee na ñii ñooy sàcc yi ndaw yi, mais sàcc bu ndaw lu mu gis lu mu def ci sàcc bu mag ba la ko gisee. Te gis nga lii ay genre entraînement la yu ñuy def nii rek. Mais nag bu la leeree ne nga sàcc 10 dërëm ak nga sàcc milliard ci yem, loo mënti sàcc di nga ko xewaat, parce que sa façon sàcc yi dafa ndaw, sa sàcc yi dafa xewi quoi. Sàcc yoo xam ne dafa flagrant. Yow naka ngay ñëwee fu quartier boo xam ne dafay am par exemple 26 kii xawma 50, nga ñëw yokk ko ba 108, 108 xawma, c'est incroyable. Non non, kii ay ci sàcc quoi. Yow mënoo sàcc de, yow gars yi ñoo la dàq sàcc, ay ñoom kii, ay ñoom ñeneen ñi mooy ñooñu fi rapport yi épinglé fan yi rek, ñooñu ñoo la dàq sàcc, ñooñu duñ sàccantu. Mais en tout cas waa Medina kii yéen a war a lijjanti ay mbiram, parce que lu mu fay man lu may dégg si ay scandale ci Bamba Fall du lii kese. Ay toj-toj yu bari dama koy dégg mu koy def foofu noonu, di nangu foofu ay terrain jàmbur, ay xale génn di manifester wu ba ay blessures yu gaa yi gaañu gaañu yu métti, yooyu yëpp maa ngi gis ay dégâts yu muy def foofu noonu quoi. Instant bii amatul benn pouvoir, amatul ci ku muy wéeru pour di def ay toj-tojam. Ci Macky la doon wéeru ngir mën a def toj-tojam yooyu. Macky nekkatu fi, amul fii kenn ku koy protéger, moomul nit ñi. Na nekk nit rek, respecté mandat bi mu amee te xam ne lu ko fi dese bu jeexee moom dootul déggati monsieur le maire. Mais nag góoroo leen kan nangul lépp. Bamba Fall moomul nit ñi quand même. Sàcc sa sàcc yi ñàkk fayda yi nga sàcc li mooy lan? Doo sàcc, doo sàcc lu am jom te yow tamit yow man sa tur rek moom xaw a jaaxal quoi. Ah, amoo fu la dara, del sàcc lu am jom, nga xam bu la jàppee sax nga xam ne da nga kuy dee si àll dina la gaynde rey. Mais yow ay si ndax moo lay rey, ay muus, ay ginaar. Mais quand même waa ji Fall ah demee noonu bàyyi. Mais bu leen fàtte tamit maa ngi ànd ak Sëñ Moustapha Mbacke di sëtu Sëñ Abdou Lahad Mbacke, di ñaankat boobu nga xam lépp lu jëm ci wàllum góor Yàlla da ko cee may tawfeex. Xam naa ne moom dinaa bari ñoo xam dinaa ko booleeg ñoom quoi, ay Bamba Fall yi, ay kii leen kii keneen ki nu mu tuddati waajooj noonu te mu nekk RFM rek, Babacar moom tamit Babacar Fall. Waaw, mu booleeg Sëñ Moustapha mu defal leen ay ñaan, bu ko defee ngeen xaw a kii tuuti, xaw a kii tuuti. Xam naa ne daal wax dëgg Yàlla seen mbir moom xaw naa ci am xel ñaar quoi. Mais tamit da leen naan girement di ko barkeloo bu baax a baax a baax, ndaxte girement dafa doon jus boo xamante ne ni la leen di dimbali ci wér-gi-yaram, ci kaaraange, ci cawarte. Surtout yéen ñi nga xamante ne nii da ngeen a yor lu mel ne frigo ci seen kër yi, daf leen di gën a dimbali, ndaxte boo ko fa dencee moom saa yoo ko génnee ba xelli ko rek Maanaam bu soobee Yàlla moom di nga ko dolliwaat. Kon nag jël leen numéro bi ngeen def seen commande, dinañ leen ko livrer fépp foo leen mënti nekk ci réew mi. Numéro baa ngi noonu, jus yaa ngi noonu, aco daw leen gaaw.
Waxoon naa joxe hélas bu yàgg, xam looy xaar pour jox ko.
Ndax yan sërëni bi azavi wa ullaman naxduwi sibaaratan wa ullaman taxlaala saytin yaa zuna laha safa maa fi salil xaldabi bi ullamin muxduur. Loolu ku mu doy lu lay doy ca.
Jus Rima. Yéen waa Sénégal, entreprise bi mooy defar jus 100% naturel yi. Jus Rima la tudd, muy un délicieux mélange de jus locaux avec des ingrédients frais et savoureux. Lépp di 100% naturel. 100% naturel boobu nag la ñu bëgg a préserver, ndax suñu yaram lépp lu naturel moo ci war a dugg. Jus Rima 100% naturel gingembre. Ci gingembre ba am na ananas, am na citron ak ndox dong nga cay dem. 100% corossol ba moo daxati. 100% corossol ba fu ñu ko yóbbu du taxaw, ndax am na meew ak ndox dong nga cay dem. Jus de tamarin Rima, ah, jus de ditax ba, ah, jus de buy ba fépp fu ñu ko yóbbu jus de buy ba du des. Ah, buy 100% naturel. Waaye jus Rima bisaab, bisaab ba naanaa lañ ca def ak naturel. Jus Rima 100% naturel bisaab blanc àndandoog ananas, lépp naturel. Jus Rima 100% naturel. Suñu numéro fixe 33 845 13 13 wala 77 186 64 64 wala 70 607 10 10, wala nga bind ñu mail ñu livrer la en quantité, wala nga dugg suñu site www.jusrima.com. Suñu mail jusrimanaturel@gmail.com.
Yaram Mbakke, fas gi lan mooy njëriñ li ak ci lan lay dox?
Waaw, fas gi de day loo xam ne ñu ngi ko jëlee woon sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar, di fasug néew kàttan, ndax dafa amoon genn góor ca Mbàkke Kajoor ñëwoon di ko tawat ak jàngoro, di jàngoro ak néew kàttan. Sëñ bi fabu fas jox ko. Fas nag day gàllaaj goo xam ne gàllaaju cosaan la, ko mën la biirun baarun sa xit mujj waxaaf jana fa jana fa, day gàllaaj gu yéeme. Fas gi nag sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar moo ko daan joxe, dafa bokk ci kaggu yi nga xam ne dafa jóge ci sëñ Baara, sëñ Sidil Muxtaar nag moo ko daan joxe. Waaye day fasu goo xam ne fasu néew kàttan la. Mboolem koo xam ne am nga jàngoro néew kàttan, ndax Sëñ Tuubaa kat dafa wax ni dañoo daganal ci ki nga xam ne dafay jàngale la muy jàngale mu jaar ca yax ba. Waaye géej naa ci Cheikh Mamadou Lamine Baara, fas gii waxtu ko nit takkee mboolem jafe-jafe ci néew kàttan bu mu amoon, moo xam day sëy di gaaw di yegg ba awram di dellu, waaye waxtu wu ko takkee rek ba keroog muy faatu moom dana tàqali ko néew kàttan, toog ci gën képp a koy tocc. Day fas la goo xam ne nag ñaare ba léeg-léeg buñ ko joxee nit muy joteeg soxnaam, dañuy sartante sax bu tëwee yegg ngir mu tekk ko. Day fasu néew kàttan gu yéeme yéeme yéeme. Waxtu woo ko takkee rek daanaka da nga joteeg soxna si ba foo bëgg a yegg rek da nga fa yegg. Day gàllaaj goo xam ne da ngay takk léegi gis léegi. Day fas nag fas gu yéeme te bëri ay njëriñ.
Takk sëy la kon.
Waaw, ñaareel waxtu woo ko takkee rek mën nga cee joteeg sa soxna.
Mais xaatim gi ma gis dafay ànd ak
Waaw, xaatim bi nag moog fas gi ñooy ànd. Waaw, ñaareel ba nag duñ ko bëgg di wane, ndax day loo xam ne waaye dal képp koo xam ne am nga jafe-jafe néew kattan rek, waxtu woo takkee fas gi rek suñu borom dana la tàqali ko jàngoro jooja. Takk léegi gis léegi, ndax jàngoro néew kattan kat day jàngoro joo xam ne day jàngoro ju yéeme yéeme yi. Waaw, day fas goo xam ne daal li ci nekk ci ngëneel mënee su koo wax.
Waaw, di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacke, di ñaankat boobu nga xam ne macha Allah lépp lu jëm ci wàllu ngóora Yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz bu soobee Yàlla sa aajo dina faju. Numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf, mais tamit day ñaan day listixaar. Kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz.